Gannaaw kàddu yu am solo yu jegee ci sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Seex Penda Buyo ci cant gi nga xamante ne bii ne Seex Abdoulaye Mbàkke yàllaay boor sant na ko mbokki jullit yi, sant ko mbokki taalib yi, te lépp sëriñ Seexuna jotal ko. Tubaarkàlla, foofu nag la ñu ñaanalee jullit yëpp ak taalib yi, xamle rek ne incha Allah ba déwénaat ak jàmm. Waaye taxul nag daayira bi tekk seen laxasaay, dañoo daal di àndaat demaat ba ci kër ki nga xamante ne bii ne mooy sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke moom sëriñ Ismaïla Mbàkke moom magi mag borom Sam Mamour Diarra, ci ay laaj yoo xamante ne laaj yu fasantikoo la ci daayira bi. Kon xam naa incha Allah danañ leen bàyyi ak sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ci laaj yu am solo yi nga xamante ne laaj nañ ko ko, bu ko defee ñu teewlu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu génne, te mooy màggal bis bi Cheikhul Xadim feeñe jamono. Ñi ko doon amal fii fi Mbàkke nag, te ren di fukkeelu at bi. Ñu ngi sant Yàlla nag subhaanahu wa taala bi mu nu boolee ci ñiy màggal bis bi, ndax Cheikhul Xadim, ni ko mag ñu baax ñi daan waxee rek, léppam dafa sotti ba noppi. Kon ku muy liggéeyloo, ku ne lem lay liggéeyloo fekk na mooy lu nu def ba noppi. Kon bu ñu Yàlla boolee ci liggéey boobu, dañ ciy sant Yàlla subhaanahu wa taala, di sant Cheikhul Xadim moom miñ ci booleel boppam. Jërëjëf sëriñ Thierno. Kon ni nga ko waxee léegi rek, bés bi moom sabab si weesuwul xam ne taalibe Sëriñ Touba lañu. Sëriñ Touba defal ñu lu rëy fi ñun, ñu war koo delloo njukkal. Delloo njukkal googu nag, ñi xool ne ñun dara gënu cee yey lu dul màggalal ko bisam bii nga xam ne ci la feeñee jamono ba liggéey liggéeyam bu sont bi nga xam ne ci la àdduna sépp di jariñu. Muy bis boo xam ne nag mën na noo wax ne bu amul woon benn bis du am, maanaam benn bis bu ñuy màggal ci yoonu murid du am. Kon mooy ndey bis yi. Kon ñuy sant Yàlla subhaanahu wa taala ci bañ ci duggee bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Bis bi nag, waa daayiratul muxlisina wal muxlisaat ñooy ñi koy taxawee ci njiital Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Bassirou Cham. Bañ ko daal defeek léegi nag, ni ma ko junjee léegi, ren la ci 10 at. Maa ko defoon ci ndigalul Sëriñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ci jamonoom la ñu joxoon ndigal ci ne nañu koy màggal, jox ñuy turu daayira bi. Bi ñu koy tàmbali nag, dañu daan def rek bu bis bi mosaan dikk, ñun ñu boole suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm, woo suñu mbokki dongay daara yi, ñu wàcce fi ay kaamile alquran, jàng fi xasaayit. Bu nu noppee, kenn ci suñu biir weccante ak ñu ne ay xalaat, ñu jël benn mawdu, benn thème boo xam ne da cee xalaat. Bu ñu dikkee mooy conférence bi, ñu yemale ko suñu biir. Def nañu ko ay at ba Alaaji Mouhamed Lamine Baara, yàlla na Yàlla yokk leeram, moom it bi mu dikkee taxaw ci taxawaay ba am solo. Ndax bi mu dikkee moom dañoo xamal ne bés bi moom bisama. Def nañ ko ay yoon yoo xam ne moom moo daan déplacé wul boppam, ànd ak délégation bu mag dikk teewe ko. Def ne ko def naa ñaari yoon ba ñett. Moom nag moo ñu gën a may fit, moo ñu gën a soññet ci bis bi. Ñu nekk ca noona di ko yokk bis bi, di ko soññee, di ci woote bis bi yokku ba agsi ci jamono Serigne Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk aw fanam ba li mu nisër ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu sottal ko ci te ñu ànd kook moom. Moom nag Serigne Sidi Muxtaar mën na noo wax ne ampleur bi bis bi jël, dimension bi mu jël, ci moom la bàyyi ko. Ndax moo nañu ne na ngeen xam ne li ngeen yor du yëfi gone, liggéey bu rëy la, te bu ngeen ko xamee te fonk ko, waxuma seen mbiri bopp, waaye dëkk bi ci Mbàkke sax mën na cee soqi ko yokk ba faaw, Sénégal mën na ci doxee yokk ba faaw ci fànn yëpp nag. Loolu nag mooy li ñu yokku jom, mooy li ñu yokku pastéef ba yaatal gi ñu yoon, yaatal gi ci am ren am ci daaw mu am ci. Ndax defe naa ren bi mu jubee, bi ñu defee délégation fekk Touba Tawfiq, Ànd ak Serigne Cheikh Thioro, ñoom ñu ngi koy sant bu baax ci jàpp gi muy jàpp ci bis bi, ndax bi ñu at yi ñu koy def yëpp bu jubee dañu ci soññ ànd ak ñun ba ci sëriñ bi, taxaw ñu taxawaay bu rafet, gis sëñ bi gisin wi yaatu, sëñ bi waxtaan ak ñun waxtaan wu yaatu. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant moom it. Ren bi ñu demee Touba Tawfiq fekk fa sëriñ Sidil Muxtaar, waxtaan ak moom ci bis bi, dañoo xamal ne képp ku ko mat a yëg na ko yëg, ku ci war a jàpp it na ci jàpp, na ngeen xam ne lu ci waay def man la ko defal. Bi mu ñu waxee loolu nag, bi ñu jógee dañu daal di njëkk dañoo daal di jaar Daarul Muxti, ci jaar ca buntu ba muy sëriñ Bassirou Abdou Khoudous, ñu koy sant moom it ndax conseil yam ñu jox ak yoon wam ñu jaarale, biñ ci jaaree gis nañ ci ay ndam yu baree bare. Ñoo ngi ciy sant moom it. Bis bi gis nga teewaay bi mu ci teew, ànd ak délégation bu am solo teew, ñu bokk liggéey bi ba liggéey bi yemb mu door a delluwaat. Ñoo ngi ko ci sant, di sant bokki daaru yëpp. Ñu ngi ciy sant it ñoom sax la waroon a jiital, mooy waa kër Cheikhul Khadim, ndax ñoom it bi ñu jógee kenn ku nekk ci ñoom fëgg nañ sa bunt nga ubbil ñu ko. Bi ñu waxtaanee ak ñoom it li ñu xamal mooy lii kat ñun ngeen koy defal, kon danañu ci ànd ak yéen ci tàmbali ba ca jeexital ba. Loolu it nañ ko waxee nañ ko def, mu tudd kenn bàyyi kenn, ndax ñoom ñëpp mën nañu wax ne teew nañ, ñoom ñëpp jàpp nañu ci. Ci jàpp googu nag du nu mën a ñàkk tudd nag kenn koo xam ne moom dafa wax ne ci biir daayira bi laa bokk, te bëggit ci boole gi ñu ci boole ànd ak ñun liggéey, muy Sëriñ Bassirou Abdoul Khadir. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal moom it liggéey bi nga xam ne Sëriñ Sidi Muxtaar teg na ko ci loxoom, yàlla na ko ci yàlla defal ndam yu kawe njortu, ndax macha Allah, wax dëgg yàlla jàpp gi ma jàpp ci liggéey bi rafet na lool. Bés bi nag ni nga ma ko laajee léegi mooy sabab bi day dellu rek ci ni ma la ko junjee léegi, mooy dongay Serigne Touba lañ yu war a delloo njukkal Serigne Touba. Te ñu gis ne Serigne Touba fu mu mos a jaar fu nekk ña nga koy màggal, ñamu gane ji woon ña ngay màggal bis ba mu leen gane si woon, fa mu fanaan ña ngay màggal bis ba mu fa fanaan, fa mu jullee ña ngay màggal julli gam fa julli woon. Kon ñu gis ne ñun waa Mbàkke tawfeex ji ne suñu borom defal muy Cheikhul Khadim feeña jamono fii, war nañu koo jàpp, war nañu koo màggal, war nañu koo yëkkati ba dina sépp yëg ko. Loolu mooy li ñu gën a motiver, li ñu gën a soññ ci ñu taxawal bis bi, delloo ci njukkal Serigne Touba. Ndax day wax Serigne Touba dafa wax ci Masalikul Jinaan ne xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min dhil jilaali niama. Dëgg-dëgg sant yàlla mooy jaam bi dafay seedeel jaami moroomi jaamam xéwal yi ko yàlla defal. Te ñun gis nañ noonu waa Mbàkke teraanga ji ëpp solo, teraanga ji gën a rëy te yàlla defal ñu ko mooy def ñu ñuy dund, def ñu ñuy dox ci mbedd yi nga xam ne fi la Cheikhul Xadim daan teg ndëgg mi tedd yi. Kon loolu bokk na ci li ñu gën a motiver ñu jàpp bis bi, woote ko ngir ñëpp jàpp ci, ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ba man ci am ngërëmam. Daayira bi nga xam ne moom la ñuy woowee Muxlisin wal Muxlisaat dafa am ay nisir ak ay naal yu bari. Màggal gi da cay benn, waaye ñun danoo gis ne Serigne Touba dafa wax ci téeréem bi ñuy wax Matlabul Fawzayni: wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal batili fi duhuri. Dafa ñaanoon sunu boroom mbooleem fu mu mos a jaar, mbooleem fu mu mos a nekk, mbooleem fu mu mos a dëkk, yàlla na sunu boroom aar barab boobee bay caaxaan du fa am, kàccoor du fa am, ak naafeq du fa am, ay caaxaan du fa am. Kon barab bi mu feeñee jamono, ñu gis ne Sëriñ Tuubaa bu ñaanee loolu yàlla may ko ko, ñun ci ñun la ñaan googu war a jaaree ba àdduna sépp gis ko. Loolu mooy lan? Mooy bu nu gisee ci barab bi lu dul noonu, ñun ñi nga xam ne ñooy dongal Serigne Touba, Serigne Touba jox ñum xel, jox ñuy moyen, jox ñu kàttan, ñoo war a jóg défendre loolu, ndax loolu mooy suñu devoir. Loolu moo tax bi nga xamee ne jóg nañu gis ne Mbàkke kat mel na ne nasaraan bi nax nañu fi dëkk, ba gëm loolu ne leen Mbàkke dëkk tubaab la. Dëkk tubaab bi mooy lan? Mooy commune la. Kon commune ci niñ koy déggee mooy rek barab la boo xam ne ku fa nekk lu la neex da nga caa war a nekk, maanaam genre démocratie lañ war fa war a dundee. Te mag jàppoon ne man démocratie mooy lan? Mooy mbooloo mi ëpp li ñu bëgg nañ leen ci àtte. Te dëkk bi defe naa ne ba koy xool ay Maam Mor Jaara fi nekk, Cheikhul Khadim, maam Cheikh Anta, maam Thierno Ibrahima Faty, maam Cheikh, maanaam seeni turandoo rek ñoo fees dëkk bi ak seeni njaboot. Kon defe naa ne ñooñu La ñañu leen tudde wala ñañu yaakaar bëggoon, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Waaye nag ci turu commune ak ci pexey tubaab yi, feex nañu ba ndax ñu ne commune moom ku fi nekku ne ci nii nga war a wéy, ci nii nga war a doxee, donte doxin woowu neexul sax. Loolu nag lu ñu naqari la ñun ñi nga xam ne ñun la sunuy maam, ñun la sunuy baay nekkoon fii te bàyyiloon ñu fi ndono loo xam ne ndono lu sell la, ndono lu baax la, taxoon fu ne waaye daan fa jóge di ñëw ci dëkk bi. Ndax dëkk bu ñu fàttali ko bi ñu ko sancee, histoire bi day xat, du ma ci sax mën a ñëw tax day gudd, waaye damay wax rek ne ki ko sancoon, li taxoon mu sanc ko rek mooy rawale fi diineem. Ñi koy fekk soon ñëpp it rawale seen diine moo taxoon ñëw fi. Kon bu ñu demee ba seytaane dugg fi, jaare ko ci nasaraan bi ba indi fi loi yi ba ñëpp jàpp ne dëkk bi dëkkub tubaab la, dama ne nax yooyu ñun ñoo war a jóg défendre la ba mu deñ. Ay caaxaan rek du dara. Loolu nag ñun gëm-gëm boobu ñu am ci ne loolu mooy suñu mission, dañ ko war a dox. Lu waxuñ sax ne suñu yéene mooy loolu jóge fi, ndax ay jullit lañu te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku gis loo xam ne lu nu sib la, lu lislaam bañ la, na nga ko bañ te dindi ko ci sa loxo boo ko mënee. Boo ko mënut na nga ko jéebaane ba ñëpp xam ne liy naqari na. Boo ko mënut na nga ko naqarlu ci sa xol. Loolu hadis boobu ñu fab ko teg suñu kanam, def ko muy suñu slogan: man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Kon gis gi ñu gis ne dëkk bi bari na ay yu lislaam si yu bari yu fi nekk te lislaam digal ñu ne loolu bu amee dañu war a jóg défendre loolu. Loolu bokk na ci li ñu motivé ba tey ñu jóg ne kon ñun kat dëkk bi dañu fi gis te dëppawutu dëkk bi lislaam tare ko, Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo fi tëdd te loo taaral dëkk bi ginnaaw Yàlla mooma yi ñu bañoon nekk fi, ñun war nañoo jóg défendre loolu. Loolu bokk na ci li ñu motivé ba ñu jóg nag kon wut ay naal yu bari. Naal yooyu bokk na ci stade bi nga junj léegi, ndax stade bi boo xoolee fañ ko def, fi Serigne Touba feeñee jamono ak stade bi matul 100 mètres. Stade bi ak barab gi ñuy wax bàpp gi matut 30 mètres. Te foofu Serigne Mbacke Bousso daana wax ne li fi tëdd ci wàlliyu xamaatul beneen barab ci àdduna boo xam ne lim bu toll tëdd na fa fii ci bàpp gi. Kon barab yooyu te boo nee diis ca wet ga mbusoo bee nga fa. Mbusoo bi mooy barab bi nga xam ne fi la Serigne Bousso bi tëdd. Serigne Bousso bi mooy kan? Mooy nitu Yàlla ku màgg kooku nga xam ne moo ñaanoon boroomam ne ko fii ak maa ngi dund Cheikhul Khadim bu ko dara tarfati, ba sunu borom may ko loolu. Ka amoon wàccuwaay boobu sunu borom suuf su mu tëdd sunu su yeeyoo war mal la. Cheikh Mahmoudou Diarra ma nga fa di mag Serigne Touba ci Zahir. Bi mu nelawee la Serigne Touba woo Serigne Mbacke Bousso mu ñëw, mu ne ko Serigne Mor moom mën nañu ko yóbbu Bousso bi, ndax Serigne Bousso bi may laaj wéttal, joxe ay tegtal ci ne barab bañ koy denc bu ngeen demee na nekk ci barab sangam. Jëmm yu tedd yooyu li ñu liggéey ci lislaam, taxawaay bi ñu taxaw ci yoonu murit, defe naa ne yeyoo nanu nekk ci barab boo xam ne ay stade day nekk ci wet gi. Loolu nag moo tax mbokkoon suñuy mébét ñu ne kat loolu moom bañuñ ci dara, waaye lépp nag ci yoon lañ koy teg. Fu ñu war a jooytoo nañ ko fa jooytoo, fu ñu war a dem danañ fa dem ba lii ñu bëgg ñu am ko, muy stade bi ñu jëlee ko fi. Buñ ko fi jëlee nag barab bi ñu def ko muy barabu Cheikhul Khadim, def ko daara joo xam ne daaray alquran lay doon, yu ñu jàng alquran, waaye daaray kamil dafay nekk. Def ko fay barab boo xam ne dañ fay yare donga yi. Loolu mooy suñu nisër. Loolu nag Yàlla def na sutura, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi def ay jéego yu am solo. Ndax Sëriñ Abdoulaye Mbacke mi fi nekk, nekk fi Sëriñ Mor Diarra, bi ñu amee xalaat bi ci moom la njëkk a dem gaaral ko ko. Mu ne ñu loolu de bu fekkee dëgg la ci yéen, danaa ci ànd ak yéen, da ngeen ci am ndam. Daal ne dana ci gisee ak Serigne Sidi Muxtaar. Daal ñuy yónni Serigne Sidi Muxtaar. Bañ demee wax ko Serigne Sidi Muxtaar, la mu njëkk a def mooy laaj ñu barab bi fu mu nekk, ñu wax ko ko. Moo laaj ñu nu mu demee ak stade bi, ñu wax ko. Bañ ko wax dafa jóg toog, dafa jóg toog. Daal nañu loolu de danaa ci jóg taxaw, danaa ci dox, danaa ci wax ba ngeen jot ci, te bu soobee Yàlla ngeen ci am ndam. Kàddoom googu nag tax na ñu rafet njort lool, tax na it ñu yokkaat suñu pësteef, tax na ñu yokkaat suñu jom ci liggéey bi.
Ndax Sëriñ Sidi Muxtaar waxantu. Bi nu jógee it ñëw, dañu daal di wër penc Sëriñ Tuubaa yi nekk ci dëkk bi. Dem nañ Daaru Salaam, waxtaan ci ak Sëriñ As Guédé, mu boole ñu ak doomam nañu na bokk ci liggéey bi. Dem nañ ci Sëriñ Jëmbu, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waxtaan ci ak moom, mu woo Sëriñ Moustapha Fall ak Sëriñ Fall Fall ne leen ñii fu ñu taxaw na ngeen fa taxaw, ndax liggéey bi ñuy liggéey ñun ñoo ci war a jiitu, ndax sellalal Sëriñ Tuubaa moom maam Cheikh da ca am waaru am solo bu mu war a bay. Kon fu ñu taxaw na ngeen fi taxaw. Ñoom it macha Allah loolu ña ngi koy def. Dem nañu ci barab yu bare yoo xam ne daal boo ko bu ma dee lim di may juum, waaye ci gàttal daal bépp penc moo xam ne pencum Sëriñ Tuubaa la mu nekk fii ci Mbàkke, dem nañu fa waxtaan ak kilifa yi, ñoo xam ne ñu lii ngeen dox kat ñun ngeen koy doxal, fab seenu njaboot boole kook ñun ñu bokk ci liggéey bi. Kon mën nañu wax liggéey bi bokki Mbàkke yépp la. Sabab si moo tax ñu jóg ne stade bi dañ ko fi bëgg a jëlee. Sabab si moo tax ñu taxawal màggal gi, di ñaan nag sunu borom jàppale ñu ci ba li ñu ci nisar lépp, te dara lu lenn dul rek liggéey lislaam, liggéey lislaam rek moo ñu ci yitteel. Xam ne Serigne Touba yeyoo na leneen lu feeñe ci jamono ci barab boo xam ne dañ fay football wala ñu fay bëri wala ñu fay naan sànga wala ñu fay tux, yëpp bas lañu yéene mu jóge fi. Te mission à vie lañ ko def it nag, mission à vie lañ ko def fii ak ñi ngi man danañ ciy dox da ci wax. Boo sottee ci suñu kanam fa la xam bu sotti suñu kanam it ñu ñaan Yàlla ñeneen ñi ñëw sottal ko. Waaye ñun daal mission à vie lañ ko def, suñu xëyee ci la ñuy xëy, buñ gontee ci la ñuy gont. Di ñaan nag képp koo xam ne am nga ci pexe, am nga ci moyen loo mën a am te mën ñoo ko jàppale ngir lii ñu bëgg ñu am ko rek, ñoo ngi la ci déglu, ñoo ngi la ciy soññ, ñoo ngi la ci xaar.
Bu fekkee kiy dégg barab boobu te muy jógee ci fu mel ne yoonu soowu wala muy jógee biir Mbàkke wala kuy dégg barab boobu ci xamul ko, barab tegtal yi fan la gën a jege?
Waaw, barab bi bu fekkente ne da nga jógee fu mel ne Ndakaaru wala nga jógee fu mel ne Njaaréem, boo dikkee ba weesu Touba Owal, defe na ne école yi ngay njëkk jot muy lycée yi. Boo weesoo lycée rek moo ci sës rek, mi ngi lay féete sa loxo càmmoñ, maanaam foofu la stade bi nekk. Boo weesoo stade bi nag presque 15 mètres 20 mètres fi la ci digg-diggal boobu, mënuñ sax wax exactement fii la, ndax Cheikhul Khadim nañ ko waxee rek dafa nuru sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Ndax xam nga naar yi, sunu mbokk naar yi li ñuy bari bari ab gëstu, doo dem mukk ba ñu ne fii la sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono. Dañuy wut rek barab bu yaatu wormal ko ne ci ruq bi, ndax ku ne xam na ne feeñ jamono ak la ca nekk ak yema àndal. Kon ñu teg ñu sell ñooñu seen mbir lépp day lëmu. Kon mënuñ ne exactement fii la, waaye mën nañu wax ne ci digg-diggal bii barab bi génn ko. Kon digg-diggal ba lépp lañ war a wormal, te stade bi dafa sës rëkk ci fi ñu foog ne ku tedd gi fa mu feeñoon jamono soriwul foofu. Boo jógee biir Mbàkke it, boo dikkee ba weesu croix rouge bi dem ba ci tournal bi ci sa loxo ndeyjoor rek da nga fa gis màndarga muy tegtal ne fii kat mooy barab bi Seexul Xadiim feeñoon jamono, mooy fi ñuy wax Kuude. Suñu bokki Kuude yi fa la ñu dëkk ca wet ga, foofa mooy barab bi nga xam ne daal ca la ko wër ca la ñuy nisar na fa la ko baax ki feeñe jamono. Kon foofu la ñuy ñaan sunu defal ñu tawfiq ba xorma jafa war am fa, ñu ciy dox di ci wax di ci sàkku ndimbalul ñëpp, ndax lu ñu yitteel la. Foofu daal mooy barab bi. Wax naa sant rek, gërëm rek, di leen beral cant nag, waaye di beralaat cant nag suñu xarit, suñu wëlëre, suñu mbokku daara sëñ Lamine, ndax moom lu ne la ci ñun, ndax ñoo bokkoon daara. Kon bu Yàlla dogalee muy dem ba taxawal lu mel nii, da ci am ndom yu mel nii, sunu ndama dañ ciy bég, ndax loolu bi mu tegtal rek mooy doomu daara mën na lu nekk, doomu daara mën na lu nekk. Te bu ñu xoolee Sénégal réalisation yi fi ëpp solo ci doomu daara la jaare. Kon ba tey loolu message la boo xam ne fay la xam jaare na ci moom ba àdduna sépp mën a jariñoo. Kon ñoo ngi ci ndokkeel tey ñaan Serigne Touba gën ko ci defal ay ndam yu baree bare ba mu dem ba doon ab télévision boo xam ne ni ñuy dégg ak di ko seetaan Al Azhar, Al Jazeera wala CNN ak yeneen télé Al Arabiya yu yëpp fa ñu àgg Alazhar.com ji, Yàlla na ko suñu Borom weesule foofa te lépp dugg ci liggéeyub Serigne Touba bi, ndax li ngeen liggéey kat ñëpp ngeen koy liggéeyal, ndax mission Serigne Touba bi képp koy tasaare, képp ku koy yaatal ba ñëpp jot ci rek, xamal ne liggéey bi ngay def ñëpp lañ ko ngay def, nga koy def, rawatina nag ñi ñuy tudd sëriñ bi, ndax ñoom seen mission loolu la, ñuy tudd sëriñ bi, vulgariser, tasaare, leeral njàngaleem sëriñ bi rek mooy seen mission. Kon yéen a ngi ci bay waar wu am solo. Kon ñoo ngi leen sant, leen ci gërëm,